على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا.
Waalam xamal bi anal adama ci naka teggiin zinatul aalimi mooy taarub aji xam, wal mutaallimi ak aji xamlu, wa xilyatul xaaqili te mooy takkaayal aji xellu, wal mutaxallimi ak aji lewet lewetlu. Wa huwa moom rasul axlaaqi mooy bopp jikko ya. Wa man xalaa ku wéet minhu ci moom faqad taxattala kon yuq na. Yuq ci wolof mooy ñàkk takkaay. Ku daan sol ci baatam takkaay bu demee ba defatu ko ca dañuy wax baat ba yuq na. Wata battala te mu neen, wasaara te mu mujj baxiidan di ko ñu bañ ilal xalqi jëm ci mbindeef yi, wal xaaliqi ak aji bind ja. Kullama ra'aahu saa yu ko gisee ahadun kenn maqatahu mu sànje ko. Sànje mooy mere ko mer ma gën a ñaaw. Wa abbu xadahu te mu bañ ko. Wa abbu xadahu. Wa kullama jaalasa saa yu toogaaleeg ahadan kenn mallahoo mu yokkat ko. Wa sa'imahu te mu yokkat ko. Yokkat mooy mu sàppi ko lool, du ko safati dara dara, du bëggati ci moom dara dara. Mu ne nag teggin moom mooy taaru ñépp, ki xam ak ki jàng bëgg a xam, ñoom ñépp teggin mooy seen taar. Ki yeewu amee jikkoy yaaram ak ka bëgg a yeewu amee jikkoy yaaram, ñoom ñépp nañ fexe ba amee teggin rek, ndax teggin moom mooy waajtaayu ñépp, mooy taarum ñépp, mooy takkaayal ñépp ñépp. Te it mboolem jikko yi moom teggin moo ca féete ca kaw. Ni bopp féetee ca kaw ci mboolem cër yi rek, noonu la teggin mel ci jikko yi. Ku ñàkki teggin moom lu mu waaj waaj mel na ne waajul. Te it ku ñàkki teggin Yàlla da koy bañ, mbindeefi Yàlla yi maase ci bañ ko. Ku ko gis rek daal di koy mere lool, bañ ko lool. Ku mbokkal toogit fi saasa saasa rek nga daal di doyal ci moom sëkk sëkk, bëgg daal di tàggoog moom. Wa minal adabi bokk na ci teggiin an nasihatu laabiire li kulli ahadin ñeel kenn ku ne mimmaa ci la nga xam ne taraa da nga gis fii ci moom rushdahu njubam ga. Wa an laa taraa ak nga bañ a gis li nafsika ñeel sa bopp xaqan àq xalaa ahadin muy war kenn. Wa an naka ak naka yow lasta déet yow mustaxiqan ngay aji yeyoo li shay in ñeel dara minat ta'zimi ci màggal. Kama ashaara naka mu junje ilayhi jëm ci loolu bi xawlihi ci waxam ji ne farxam yërëmal saxiiran ndaw maanaam gone, laa takun bul nekk muddaxiran di aji denc an walis ko layaadan dara min nasihatin ci ab laabiire taraa ba da nga gis fiihaa ca moom rushdan njub laxoo ñeel ko. Wa waqir na nga fonk alkabira mag, walaw ra'aytahu ak doonte gisoon nga ko da'ifan muy aji doyadi wa xaqiran tey aji xeebu. Wa min ta'addubika bokk na ci sag teggiinu an laa tanzura nga bañ a seet mbaa nga bañ a xool àqan jenn àq li nafsika ñeel sa bopp xalaa saxsin war jenn jëmm tara joj danga ko gis. Wa an tara ak nga gis ne an naka naka yow lasta dee yow mustaxiqan ngay aji yeyoo shay an dara min at-ta'zimi ci màggal min man tukkee ci ka nga xam ne xadd yamiqu dana sopp. Mu ne bokk na ci teggiin koo gis rek laabiire ko ngir Yàlla. Loo defe ne boo ko ko waxee mu def ko Dana jariñu, mbaa loo xam ne boo ko waxee mu moytu ko, su ko moytoo mucc, na nga ko laabire te Yàlla rek tax. Xam seen sikk soo xam ne mën naa yàqal nit, man ko ko wax ti waxoo ko ko, loolu dañ koy tuddi alxishu, maanaam ñàkk a laabire. Kon fexeel ba koo gis te mën koo laabire rek nga laabire ko, loolu teggin la. Ñëpp nga war a laabire nag, waaye rawante na gone. Moo tax mu ne farxam saxiiran wéy. Gone moom da nga ko war a laabire ba lépp loo ko mën a xamal ci lu baax mu def ko, mbaa nga moytuloo ko ko ci lu amul njëriñ mbaa lu koy gaañ mu moytu ko, loolu moom war nga caa taxaw bu baax a baax. Moo tax mu feddali ko foofu, dellu nag yeesalaat ne képp koo xam ne moo la féeteeg mag na nga ko fonk ngir Yàlla, doonte sax boo ko dee xool ca na mel dafa nuru ku doye di, ku yamaay, ku matadi it, ndegam moo la mag rek fonk ko te Yàlla rek tax. Bokk na ci teggin it nga ñàkk a teg sa bopp fenn, bañ a jàpp ne kenn war na laa teg fenn, jàpp ne kenn waru laa màggal ndax lu jar a màggal nekkul ci yow. Loolu teggin la. Koo gis fonk ko màggal ko te jàpp ne yow kenn waru laa fonk, kenn waru laa màggal, kenn waru laa jox benn cër, loolu teggin yu mag a mag la. Loolu nag nee na laata muy andi way yi saraa bi da koy jiitu, moo tax mu ne kama ashaara ilayhi bi xawlihi, daa teel a wax saraa bi door a andi way yi.